Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yu Dakar People yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax daal leen ak jàmm fii seen chaîne. Tey nag ñu dalal kilifa borom xam-xam bu ñëpp ràññee si réew bi, ñu koy wax Serigne Mbacke Bousso bu Serigne Bara. Serigne Mbacke, ñu ngi leen nuyu, di la bàyyi nga nuyu suñu mbokk internet yi.
Auzubillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen sant ci ñëw gi ngeen ñëw ngir bëgg ñu waxtaan ci lenn ci li nga xam ne dafa yitteel waa jamono, mooy lu jëm ci wàllu ñaan ak yu ci aju.
Dëgg la.
Jërë ngeen jëf.
Dëgg la, macha Allah, Serigne Mbacke Bousso. Ñu jàll suñu première question rek, dugg si wàllum seet. Ban façon seet ngay seetee, Serigne Bara?
Waaw, jërëjëf ci laaj boobu. Mu laaj bi jëm ci wàllu seet. Seet nag day ñaari seet: am na bu ñuy wax listixaar, am na bu ñuy wax seet rek. Listixaar nag ñaare buñ ko waxee mooy bu ñuy fanaanoo, boo xam ne dangay may jox sa tur ak sa turu yaay, bu ko defee ñu fanaanoo ko, bu ñu xëyee wax la li nga xam ne moo nekk ci yow. Am na beneen seet boo xam ne mooy seetub léegi-léegi, maanaam seet boo xam ne danga may jox sa tur léegi ak sa turu yaay, bu ko defee ma seet ko, wax la li nekk ci yow, boo ci ay sarax wax waree ma wax la ko, bu fekkee danga war a def dara ma wax la ko, ak ya ca aju yépp. Waaye bu ci ne rek ci ñaar yooyu am nañ ci ndimbalul Yàlla lu wér loo xam ne ni képp ku ñu seetal dangay dem ba yaakaar ne sax dañoo dëkk, ndax leer gi ma say mbir di leer ak li ma lay wax, loolu moom Yàlla dañ cey dimbale bu baax a baax a baax.
Dëgg la, macha Allah, am na solo trop trop, Serigne Bara. Ñu dugg suñu deuxième question rek, mooy si wàllum bayre. Ku wax bayre wax kaaraange. Ñaar yooyu noo koy liggéeyee?
Waaw, dafa am lu ñuy wax bayre. Bayre njaay am na, ak bayre boo xam ne da ngay siiw rek. Am na ñoo xam ne jaayuñu, waaye dañoo bëgg bayre.
Dëgg la.
Mooy ñi nga xam ne dañuy yëngu ci loo xam ne faaw dañoo war a siiw. Mooy ñuy football, wala ñuy def musique, ñi nga xam ne dañuy làmb, dañuy bëre.
wala làmb,
Ñooñu faaw nit ñi xam leen, ak ñiy def politique.
Dëgg la.
Ñooñu faaw nit ñi dañ leen war a xam, ba noppi war leen a mën a jariñ.
Kon kaaraange.
Bayre dafa am solo, waaye nag bayre bala moo am da ngay am kaaraange.
Dëgg la.
Moo tax faaw boo ñëwee ci ñun dañuy def loo bayre, dañ lay booleel ñaari yëpp rek, ndax jox la bayre nga dem rek wóorut. Ndax bu ñu la joxee bayre ba noppi, dañ lay joxaale kaaraange, képp koo xam ne song na la, doo la man ci yow dara.
Dëgg la.
Ndax boo amee bayre ñaare, wala nga siiw, wala nga am xaalis, nit ñi dañ lay tasxiir, dañ lay liggéey.
Yëkkatil micro bi.
Dañ lay liggéey. Boo amee bayre wala nga siiw wala nga am wala nga am xaalis, nit ñi dañuy bëgg ci yow dara ba duñ la bàyyeeg sa sago, dañ lay liggéey. Ñenn ñi di bëgg nga jox leen dara, nga defal leen. Kon faaw danga ciy boole kaaraange gu mat sëkk. Waaye boo ñëwee naa la jox ndomb ak kaaraange, ndomb goo xam ne boo ko takkee kenn du la mënal dara, ak cangaay loo xam ne boo ko xasee sangoo, ni ma la ko waxee ba mu mat, insha Allahu, bu àdduna bépp jugoon di la xeex tamit, jàmm rek ngay am ak salaam.
Dëgg la. Macha Allah, am na solo trop trop, Serigne Mbacke Bousso. Jàll suñu beneen question rek, muy wàllaam wërsëg. Am na ñoo xam ne dañoo bëgg seen wërsëg gaaw ñëw. Loolu noonu, sëñ Mara, yow loolu da nga koy def?
Waaw, dafa am kenn ku nekk dafa am ay bunti wërsëgam yoo xam ne bu xasee tëju, buñ ko tijjee rek day gaaw.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne seeni bunti wërsëg dafa tëju, da nga leen di xoolal xam ne ñii dañoo tëjoo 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 tëju ba lu ñu am day dem. Ndax loolu cat moo leen di jàpp, wala rab jàpp leen, wala ñu liggéey leen, wala itam seeni bunti wërsëg tëju ci luñ def, maanaam dañoo def ak mooy Yàlla, wala ñu tooñ kenn. Loolu lépp dañ koy dindi ba jox la. Am na biteel boo xam ne bu ñu la ko joxee nga jëfandikoo ko, bu soobee Yàlla sa buntu wërsëg dana ubbeeku ubbeeku goo xam ne da nga yéem say mbokk sax ba bañ jàpp ne da ngay daa am foo jaar, fekk jaaroo fenn fudut ki ñaanlu rek. Ok, noonu daal bunti wërsëg moom dafa baax ci doomu aadama. Kenn ku nekk dañ ko bindal ay bunti wërsëgam, faaw mu def lu koy ubbi ci kàttanu ak suñu borom, ci baaxoog Yàlla.
Dëgg la, macha Allah, am na solo trop trop, Serigne Mbacke Bousso. Ñu jàll suñu beneen question rek, mooy si mboolaam doom. Am na ñoo xam ne dañuy am benn doom taxaw. Sëñ Bara, loolu da ngay faj?
Waaw, bu dee lu jëm ci wàllu doom, nit ki am na ñoo xam ne moom waruñoo mën a am doom. Loolu mbindum Yàlla la, Yàlla moo leen bindee noonu.
Waaye am na ñoo xam ne dafa am gàllankoor bu tee ñu mën a am doom. Ñaar yooyu dafa am. Am na ñoo xam ne benn gàllankoor lañu am boo xam ne tax na dañuy sëy lu yàgg duñ mën a am doom. Li koy waral itam ba tey benn mën naa nekk rab wala ñu tëj seeni butiitu njurukaay, maanaam ñu liggéey leen. Te jigéen bu sëyee lu yàgg te amul doom, day xajamal ab sëy, dañ koy xas di ko gaafal, fekk du ci moom. Ku sañoon boo sëyee da nga am doom. Góor sax ñaare dañ naan ko yow da nga, dañ koy xas, moroom yi dañ koy xas, waaye naan ko moto góor ak yenn yu nekk. Waaye incha Allah loolu lépp dañ koy saafara. Am nañ ci ay ñaan yu wér yoo xam ne buñ la ko joxee nga jëfandikoo ko, bu soobee Yàlla, ci kàttanug Yàlla, da nga gis tawfeex bu gaaw a gaaw a gaaw.
Dëgg la.
Incha Allah.
Dëgg la, macha Allah, am na solo trop trop, Serigne Ba, Serigne Bousso. Ñu jàllal suñu beneen question mooy si wàllum tële, góor bu tële, impuissance, loolu da nga koy faj?
Waaw, bu dee impuissance mooy góor gu tële, dañ cee am garab goo xam ne nag ci garab yi mag ñi la, waaye garab gi lu naturel la.
Dëgg la.
Loo xam ne mag ñi ñoo ko daan jëfandikoo. Képp koo xam ne ni loolu dalaa dal, ñu jox la suñu garab. Maanaam jëru sax nga naan ay weer wi dee ak boo amee 10 fan ak ca sensé nga yëg ne yow sa fa saafara nga, ca sensé nga ko yëg. Sa saafara yaa ko yëgal sa bopp. Loolu nag bokk na ca mooy garab gii nga xam ne moom laa yor fii, defe naa soriwu ma. Waaw, moo nekk nii, mooy garab gi. Garab gi boo xoolee lu ñu def la ba mu sotti, ba nga xamee ne garab yi ñuy jëfandikoo ci réew mi, moom lañ boole ba mu nekk garab. Bu fekkee nit ki dafa tële, maanaam nga xam ne mënta sëy lu yàgg, boo ko jëfandikoo incha Allah dana ko saafara bu soobee Yàlla, incha Allah. Xam nga loolu nag ba nekk ba tey problème la, ndax nit ki fekkee am na ñoo xam ne dañuy am ay soxna yu ndaw ndeysaan, waaye duñ ci man dara.
Dëgg la.
Boobaa kàddu gi ñu war a am, baat bi day des bu baax a baax a baax. Kon képp koo xam ne da nga feebar, da ngaa war a faju.
Dëgg la.
Te fajum tubaab mi, nit ñi dañoo fajoo fajoo ba sonn. Am na yoo xam ne suñu garab yi ñoo ko mën a faj.
Dëgg la.
Kon képp ko yittewoo, boo ñu woowee rek incha Allah danañ la ci jàppale.
Dëgg la, macha Allah, am na solo, Serigne Bousso. Ñu jàll suñu beneen question rek muy wàllum papier. Papier nga xamante ne waa bitim réew soxla nañ ko, même ñu nekk Sénégal soxla nañ ko. Bu ñëwee si yow, noonu lañ koy ñaanalee?
Waaw, papier moom boobu may wax ne dama cee wóolu sama bopp.
Dëgg la.
Képp koo xam ne yàgg nga ci àll bi, mënoo am ay papier, ay kayit, wala say kayit jeex, mënoo koo renouveler, kooku man dama naan dama lay garanté. Loolu dama cee wóolu sama bopp lool, ndax dañ koo def, defaat ko, defaat ko ba mel na ndoxum daan lañ ko def.
Dëgg la.
Incha Allah képp koo xam ne am nga problème boobu, suñ jokkoo, dama naan la sax lii nga may jox, li ma lay laaj soo ma ko joxee, soo amul dama la koy delluwaat, remboursement laa ciy def.
Dëgg la.
Ndax boobu moom dañ koo tajriba ba mel ne niñ ko mane moom kii man la. Baneen bi itam mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi bëgg a tukki. Loolu tamit am nañ ci aw yoon woo xam ne yoon wu gaaw a gaaw la.
Mais est-ce que bu demee dina mën am liggéey?
Yassarahu.
Bu demee, est-ce que dina mën a am liggéey si saa si?
Aha, waaw, loolu boo demee, loolu dafa am boo xam ne loo xam ne ubbikaay la, ndax am na ñoo xam dañoo nekk réew mi wala ñu nekk fii, mënuñoo am liggéey. Liggéey bu ñu am ñu dàq leen. Ñooñu itam dañ leen defal ay saafara, dañ leen defal ay cangat ak ay ndomba yoo xam ne dana baax lool ci ñoom. Ndax it loolu mooy problème mu ñu bari, dañ fay nekk duñ mën a faste xànc ak moroomam. Bu ko defee ñii ñu bàyyi fii dañ yaakaar dañoo nekk foofu di wëreelu di taxawaalu, fekk demeewul noonu. Xam nga duñ xam, dañuy umpale liñ nekk, fekk la ñuy daj ñoom ñoo ko xam. Kon nag loolu incha Allah képp koo xam ne am nga problème boobu, buñ jokkoo da nga xam ne ñaan am na incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Ñu jàll suñu beneen question rek mooy si wàllum jaaro bi. Lan mooy jaaro? Damay dégg ñu naan la jaaro bi rek.
Waaw, jaaro dafa am ñaari xeeti jaaro. Am na jaaro boo xam ne day ubbee, am na jaaro boo xam ne kaaraange la. Waaye bu mu ci mën a doon ci ñaari yooyu, man benn laa koy def. Bi ma yor bu wér la, boo xam ne jaaro mënu koo gën a wér, boo xam ne ku ko takk 41 fan da nga yëg ci sa bopp xéewal goo xam ne ak soppiku goo xam ne ak wërsëg goo xam ne yaa koy xamal sa bopp, kenn du la ko wax. Kon jaaro boobu bokk na ci jaaro yi, bokk na ci li may joxe, mooy jaaro boo xam ne da lay boole, da lay aar, te itam da lay ubbi ba nga yëg ko. Incha Allah képp ko yittewoo ba mu woowee, bu soobee Yàlla Buñ ci jëflantee rek, sa xol dana sedd bu soobee Yàlla.
Dëgg la, macha Allah, am na solo. Ñu jël suñu benn question rek, mooy si wàllum ndoxum siti. Da ngay faj ndoxum siti, sëñ Mbacke?
Waaw, ndoxum siti dañ koy faj. Am nañ ci ay garab yoo xam ne ndoxum siti bi nga xam ne day génn ak bi nekk ci biir ak bi tàng aw yaram ak bi nga xam ne day dagg ay we. Loolu lépp foo ci mën a àgg, niveau boo mën a àgg ci ndoxum siti, boo ñëwee bu ñu la joxee suñu garab, boo ko jëfandikoo 15 fan dana la saafara bu soobee Yàlla.
Dëgg la.
Ndoxum siti moom, wax dëgg Yàlla, yàgg nañ koo faj moom. Te itam ñu ngi koy gis tawfeex bu baax a baax, ñu ngi koy gis ay résultats yu baax yu leer naññi. Kon ñi ngi ñaan képp koo xam ne ñëw na ci ñun, Yàlla na Yàlla faj aajoom ba ñu am ci ndam ba xolam sedd guyu. Sama numéro nag mooy 77 643 77 66, mooy WhatsApp bi, mooy lépp. Képp ko yittewoo rek, boo ñëwee ñu baaxee la, incha Allah.
Dëgg la, macha Allah. Daanaka waxtu bi jeex na sax, ñu lay bàyyi nga tàggatoo suñu mbokk internet yi.
Kon xanaa ñu àndandoo rek waajal màggal gi, ndax màggal gi moom ñi ngi wax dana am ak du am, waaye lépp rek nañ ko bàyyeeg suñu kilifa gu tedd gi, Cheikh Mountakha Mbacké. Yàlla na fi Yàlla yàgg lool te ànd ko wér.
Amiin.
Ndax moom li baax ci ñun rek, gën ci ñun, moom la ñuy digal. Waaw, bu nee waaw mooy waaw, bu nee déet mooy déet, bu nee tàng na mooy tàng na, bu nee sedd na mooy sedd na. Kon nañ ko bàyyee lépp, bàyyee ko kàddu gi. Ñun murid moom ci ndigal rek lañ war a jëfe, ndax moo ñu jik.
Dëgg la.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.